Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, xam ngeen kii nii di El Cheikh, nga xamante ni woote woo yu bari yi nga xamante ni daf ko woote woo ne moom mooy Mahdi, naka noonu tam day dem barzax ci nit ñi nga xamante dañoo génn àdduna, di fa rammu ay nit ak façon mbir yu bare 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 mu woote woo ko. Te lii muy woote woo nii yëpp nii, ñoom Makhtar Sarr ak ku mel ni Lamine Sall ak yeneen sufiyanke yi, ñoom ñëpp dañ koy weddi. Te wallahi alazim, El Cheikh woote woowu fi lu gën a rëy lu Ahmad Tidiane woote woo. Ahmad Tidiane ci jëm boppam, li mu woote woo moo gën a rëy Cheikh El Cheikh mi. Te ñoom ñi ngi nii gëm Cheikh Ahmad Tidiane, bal moom mii sax ci taalibe Ahmad Tidiane yi la. Kon su fekkee ne yow Ahmad Tidiane moom mooy sa sëriñ, woote woo façon caaxaan bu nekk nga woote woo ko. Moom bu leen fàtte ne woote na ne moom mooy mujjanteelu wali yi, te loolu saxul. Moom moo tëj buntu wali yi. Naka noonu moom Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne ay taalibeem ñoom ñëpp kenn du leen xisaab, dañuy dugg àjjana, lu ñu mën ci def ci bàkkaar amul problème. Ba pare tamit wax ne même nit ki nga jël wérdam rek day tax yow da ngay dugg àjjana, sa jabar dugg àjjana, naka noonu tamit sa soxna dugg àjjana, sa papa, sa goro, ñëppay dugg àjjana ak yeneen mbir yu bari yàgg ngeen ko dégg. Léegi nag tey li tax ñu leen di rappeler loolu sax mooy que ne dañoo bëgg a ñëw taxaw ci mbiru El Cheikh mii. Ci mbiru El Cheikh la ñu war a ñëw taxaw. Ñu ngi ciy àndal nag oustaz docteur Mourtada Gaye ngir mu ñëw indi ci ay leeral yu am solo. Mbokk yi, nañu déglu El Cheikh ba pare, suñu paree ak woote woo mi, su ko defee docteur Mourtada def na ci leeral yu am solo ak tamit jubbanti waale mbokkam yi nga xamante ni ñoom ñoo koy jéem a diŋat, mooy ñoom Makhtar Sarr ak yeneen consort googu noonu. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla tënku ci alxuraan ak sunna. Wallahi alazim, képp ku ci tënku di nga tënku ci loo xamante ni sa xol day dal, te tamit boo ci dee da ngay texe.
Démb ci bëccëg maa ngi ciy waxtaan ak Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani, waxtaan bu yaatu, parce que dama gëjoon dem Barza di fa dox mission comme yi ma daan dox. Ma jàppoon ni damay bàyyi ba le 1er mai ma fexe jaar fa am mission yi ma daan dox. Yàlla dogal bi ma ñëwee Barzak démb ca ba ca gisuma ko moom Cheikh, gisuma ko. Bi ma ñëwee ba dugg ci station numéro 2, ma gis Jibril di ñëw ànd ak ñaari malaaka. Bi Jibril ñëwee, mi ngi ànd ak ñaari malaaka, mu ni ma: "Doo nga am xale bu jigéen boo doon seet?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Ma nga laxraaf, waaye ñaari malaaka yi boo bëggee ma yónni leen ñu jëli ko." Ma ni ko: "Mën nga leen yónni." Mu yónni leen ñu dem jëli ko. Mu ñëw, mu ni ma: "Loo bëgg ñu def ko?" Ma ni ko: "Nañ ko yóbbu station numéro 4." Mu santaane ni nañ ko yóbbu foofu, ñu yóbbu ko. Après mun ma: "Da nga am ñu bëgg it sauver." Moom Jibril mooy wax. Ma ni ko: 166 personnes laa décidé woon sauver ak kii muy 167.
Mu ni ma 166 yi, Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane joxe na ordre ci suba, wax ni nañ leen dajale ñoom ñëpp, te safara lu ñu waroon jëm de, ñu parqué leen ci benn miir. Léegi jaratul sax ngay sonn ci mission pour dem di leen sauver kenn par kenn, da ngay signer fii rek, ñu dem yóbbu leen aljana. Ma jël décret bi signé, ni ko yóbbu leen leen station numéro 2, ñu yóbbu leen fa. 166 personnes yi, pour wax leen dëgg, xaw ma sax ñi ci nekk. Waaw, bay xam ku nekk fa nga dëkk ak fa nga bokk. Waaw, ba fii may wax ak yéen, xaw ma kenn turam ci ku bokk ci 166. Numéro 167 bi rek laa xamoon, te kooku dafa fekk dafa am ku ma waxoon fii ci monde shahada pour ma sauver ko. Waaw, ndax waaye juróom bu jigéen la, ma dem sauver ko. Mais kooku rek kat doon sama yitte ca barsax. Mais ma xam ni comme gëj naa fa ñëw fa sauver benn nit, jaru ko, mën naa profiter sauver ñeneen. Fekk Cheikh joxe na ndigal ci suba, parce que Jibril dafa neen xam na la xam gu tolloog doo ñëw rek sauver benn nit dem, foog daa sauver ñeneen, te jiitu na la ci sa xalaat ba xam ni boo ñëwee daal di 166 ngay sauver. Moo tax mu defar leen ñëpp pour Cheikh kenn xamul lan la. Waaw, ndekete jël nañ leen, te ñooñu ñëpp safara la ñu waroon jëm, ba parqué leen, ba mu indil ma dossier bi ni ma signeel fii rek, ñu jël leen yóbbu àjjana. Waaye nee na yaay décider fu ñu leen di denc. Ma ni ko nañ leen yóbbu station numéro 2. Waaye xaw ma kenn ci ñooñu, xaw ma ay arab lañu, xaw ma ñenn Sénégal lañu, xaw ma fu ñu dëkk, te 166 lañu. Léegi bi may génn di retourner, bi ma ñëw ba station numéro 1 di wàcc ci ascenseur bi, ma dajeeg Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijani.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mbokk yi, ñu ngi sant Boroom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, fan yi yépp da ngeen di gis ne ñu bare bari ci waa tasawuf am na seen menn mbokk mu bokk ci ñoom moo xam ne ñi ngi teg ci kawam ay kàddu yu doy waar, di ñaawlu ay waxam ak ay jëfam. Mbokk moomee bokk ci ñoom dafa woote woo ay mbir yu bari. Mu bokk ca mu ne mas naa jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juma. Mu bokk ca mu ne taw ba taw ba mu taw Arafa moom mooy ki ko waral, ndax ñëw ga mu ñëw aj ren, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne woote woo na ko ci ne day dem barzax, day musal ay nit ci sawara ngir dugal leen aljanna ak yu ko nuru. Aw nit yu bokk ak moom pas-pas ci waa tasawuf di ñaawlu ay waxam ak ay jëfam. Ñu wax leen ne leen li ngeen di ñaawlu ak melal gi ngeen koy melal ne moom waxkatu lu dul dëgg la, yi muy woote woo dara du ci dëgg. Ñu ne leen moom nag woote woowul loo xamante ne waa tasawuf jiituwuñu ko ci. Bi maanaa lépp li muy woote woo ci ay mbir ak lépp li muy jëf ci ay jëf, waa tasawuf ay kàngam ci ñoom ñoo ko ci jiitu. Kon yi mu woote woo, su fekkente ne mënu leen koo nangu, lu tax ngeen nangul ko ña ko jiitu woote woo ko ci waa tasawuf? Bu fekkente ne da ngeen a àtte ne li mu wax du noonu, kon àtte boobu na ngeen ko matale. Bu fekkente ne da ngeen koo nangul ña jiitu woon, lu tax moom ngeen bañal ko ko te àtte bi doon benn? Kon mbokki jullit yi, loolu mooy wane ne waa ji nga xamante ne moo feeñ ci ñoom tey woote woo loo xam ne ña ko jiitu woon moom lañu woote woo woon, aw doj la ci seen Put yi nga xam ne mënuñu koo wanaasu, mënuñu koo goqi. Aw lay la wu Yàlla teg ci seen kaw ngir xamal leen ni seeni pas-pas du noonu. Li ngeen koy bañal di ko ñaawlu, moom la waa sunna di masa bañal ak di ñaawlu ña nga xamante ne ñoo ko doon woote woo jiituwu ko. Kon tey bu ngeen ñëwee taxaw àtte ne moom li muy woote du noonu, te woote woowul loo xamante ne ña ko jiitu woote woowuñ ko, bi maanaa fa ñooña tegoon seen tànk, moom foofa la teg tànkam. La ñooña ñeme woon a wax, tey moom la taxaw di ko wax. La ñooña doon def, moom lay def. Kon lu tax ngeen bañal ko lii, nangul ko ñële, te àtte bi doon benn? Kon loolu mooy wane ni, mbokki jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala dëggam gi léeg-léeg dana ko leeral jaale ko ci nit ku kàccoor, ne waa ji nga xamante ne mooy woote woo mbir yooyu nga xamante ne dafa sore lool ak diine sunu borom ji. Comme na nga xamante ne ña ko woote woon jiitu ko, lañu woote woon noonu la soree diine sunu borom ji. Kon ñun ñëpp nañu ànd dellu ci téereb Yàlla bi, dellu ci njàngalem Sayyiduna Muhammad bi mu ko doon leerale ci waxam ak jëfam, ak ñu wax ca kanamam wala ñu jëf mu ba ca, na ko saaba yi yar woon ci keppaaru yonent bi, déggee woon diine jooju, doon ko jëfee. Ñun ñëpp ñu ànd tënku ci loolu. Loolu képp moo ñu mën a musal. Wala ku bëgg a mucc, bay boo nga tënku ci loolu, ndax yonent bi kat lii di xew lii lépp waxoon na ko. Te it nee na woon bu lii xewee, juuyoo gi bari, ñii jëm nale, ñële jëm nale, ñii gëm lii, ñii gëm lële, nee na na ngeen ngoy ci li ma ne woon man ak samay saaba. Yàlla ñu Yàlla boole tënk ci loolu bu ba ñuy dajeek ngërëmam. Am na benn waay bu ma wax ne waa ji li ko wuutaleeg ña ko jiitu mooy ña ko jiitu dañ daan jëfe seen xam-xam, moom nag jëfewul xam-xamam. Ma ni ko jëfe gi waa ji di jëfe, li muy jëfeek la ña ko jiitu doon jëfe benn la. Bu dee dafa def lu juuyoog sharia, ngeen ne lii dafa juuyoog sharia, am nañu juuyoog sharia jiitu ko ci loolu ci waa tasawuf. Ma ni ko ndax waa ji dafa takk lu ëpp ñeenti soxna? Ndax dafa boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala ñaar ñu bokk baay, wala ñaar ñu bokk ndey? Ndax waa ji dafa jël soxnas jàmbur, gis soxnas jàmbur mu yéem ko, mu defi pexeem ba tàqalikook boroom këram, nangu ko ci loo xamante ne du ci coobare jëkkëram, du ci coobare ndaw si, waaye ay pexe la def? Ndax dafa jëf-jëf yu mel noonu? Kon mbokki jullit yi, nañu bàyyi sunu xel ni waa ji ab kàccoor la, li muy wax dara amu ci, li muy woote woo am nañu ko ci jiitu woon, atte bi benn la, waaye nag moom Yàlla day leerale ak dëgg ci kàccooram gi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla léeg-léeg dana dimbali diineem ji ci nit koo xamante ne ab kàccoor la. Kon waa ji Yàlla dafay leerale ci moom wàcc yoon goo xamante ne lii di tasawuf wàcc na ko yoon ci ay masala yu bari. Waa ji ñëw leeral ko ba waa tasawuf bañ ko, te ña ko jiitu woon ci loolu lañ ñëwoon. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala boole tënk ci lu baax ba ñu sax ci ngir yegg ci ngërëmam, tënk ñu ba bu duñ tàbbi ci lu bon ngir mën a mucc ci lépp luy safaan fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Wallahu aalam.
Démb wax naa leen ko fii.
Nee na démb wax na ko fii.
Dama ni leen yent Yàlla Insa ibnu Maryam dafa daan dugg ci biir ñi am feebaru ngaana, di saafonteeg ñoom, di raay seeni loxo, ñuy wér.
Yàlla Isa ibnu Maryam dafa daan dugg ci biir ñi am feebaru ngaana, di saafonteeg ñoom, di raay seeni loxo, Ñuy wér.
Ku ko mën doo joxe semaine.
Ku ko mën doo joxe semaine.
Doo joxe weer.
Doo joxe weer.
Da nga naan ana ñi feebar?
Da nga naan ana ñi Ñu ni ñu ngi nii.
Ñu ni ñu ngi nii. Nga dugg ca seen biir, jàng la ngay jàng, Génn, mu jeex tàkk.
Nga dugg ca seen biir. Jàng la ngay jàng. Mu jeex tàkk.
Jarul weer.
Jarul weer.
Ak i semaine.
Ak i semaine.
Ku ko mën laa wax.
Ku ko mën nag la wax.
Kay. Xam nga nag dafa am mën.
Nee na xam nga nag dafa am mën.
Ak foog ni mën nga.
Ak foog ni yow mën nga.
Mën nag.
Mën nag.
Bokkul ak foog ni mën nga.
Bokkul ak foog ni yow mën nga.
Yonent Yàlla Insa noonu la daan def.
Insa noonu la daan def.
Waaw, dafa daan dugg ci biir ñi nga xam ni dañu ànd ak feebaru ngaana, di raay seeni loxo ya, ñuy wér.
Dafa daan dugg ci biiru Ñuy wér.
Xam nga bu ko sama détracteur déggee.
Xam nga bu ko détracteur Xam nga lu muy wax.
Xam nga lu muy wax. Waa léegi lu tax Seydou Mohamed El Cheikh moom
Waaw, léegi lu tax Seydou Mohamed El Cheikh moom Deful noonu.
deful noonu? Nan ma ci may autorisation.
Nee na nan ko ci may digal.
Barke Cheikh Tidiane Chérif, ca épicentre ba lay dugg.
Épicentre ba lay dem.
Xam nga boo koy wax sax, day mel na loolu dafa rëy.
Xam nga boo koy wax Loolu dafa rëy.
Fii Sénégal, nit ñi dañuy wax rek.
Fii Sénégal, Nit ñi dañuy wax rek.
Ku ko dégg loolu lay wax.
Ku dégg loolu lay wax.
Waaw, lu tax moom defu ko?
Waaw, lu tax moom deful noonu?
Man de suñu bëggee ma def ko.
Nee na moom sax mu bëggee ñu def.
Nanu woo télé yu nu yaakaar yëpp.
Télé yu ñu yaakaar yëpp.
Nan ko def direct.
Nan ko def direct.
Man dong ca seen biir ñu may xool.
Ñu koy xool.
Waaw, xam nga lu tax ma wax lool?
Xam nga lu tax mu wax lool?
Léegi ñu ni waaw.
Léegi ñu ni waaw.
Nee na Insa def na ko.
Nee na Insa def na ko.
Waaw, léegi moom lu tax du ko def?
Waaw, léegi lu tax moom du ko def? Cheikh Tidiane.
Ma ni dem leen indi télé yi.
Nee na mu ni dem leen indi télé yi.
Fii ci buntu Medina Cheikh.
Fii ci buntu Medina Cheikh.
Ngeen ñëw woo ma.
Ngeen ñëw woo Ni yow kat.
Ni yow kat. Yaa wax publiquement ni.
Yaa wax publiquement.
Yent Yàlla Insa.
Yent Yàlla Insa.
Dafa daan dugg.
Dafa daan dugg.
Ci biir ñi ngaana.
Ci biir ñi ngaana.
Di raay seeni loxo.
Di raay seeni loxo.
Ñuy wér.
Ñuy wér.
Léegi nag am na ñoo xam ni.
Léegi nag am na ñoo xam Maladie contagieuse.
Am nañu maladie contagieuse. Te bëgg nañ ñu wér.
Te bëgg nañu ñooñu.
Te yow nee nga mën nga.
Te yow nee nga mën nga.
Kaay nu topp la ak télé yi.
Kaay nu topp la ak télé yi.
Ñu dem ca biir.
Ñu dem ca biir.
Nga wane la nga ci mën.
Nga wane la nga ca mën.
Bu boobaa bu ma kenn
Bu boobaa bu ko benn taalibe topp.
Du ma ni leen ni dama am mission.
Du wax it kenn dafa am mission.
Du ma ni leen dama sonn.
Du wax it kenn dafa sonn.
Bëccëgu Ndar.
Bëccëgu Ndar.
Ndax Ndar la ñu nekk.
Ndax Ndar la.
Lay ànd ak ñoom.
Lay ànd ak ñoom.
Waaye su ma defee loolu.
Waaye su defee loolu.
Day leer.
Dafay leer.
Te bëgguñu mu leer.
Te ñoom bëgguñu mu leer.
Kenn du ma jël seen caméra.
Moo tax Kenn du ko jël si ak caméra. Dëgg la.
Day leer.
Ndax bu boobaa day leer nañ, ñëpp ñoo si teg.
Pourtant fi réew mi toll.
Te pourtant fi réew mi toll, lu leer kese nag lañ soxla.
Ku leen ci mën a jàppale.
Ku leen ci mën a jàppale rek nañ ñu jël.
Mën a jàppale.
Ñoom de ku leen si jàppale rek ñu jël. Ndax fi mu toll nii leer rek la ñu bëgg.
Preuve rek.
Preuve rek la ñu bëgg. Preuve rek la ñu bëgg.
Nañu dimbali nit.
Kon nañu dimbali nit ñi, ndeysaan. Am na sëkk.
Dimbali leen ci xaqul
Dimbali leen nag ci xaqul yaqin.
Dëgg-dëgg.
Ñu xam dëgg-dëgg fi ñu jëm ñun fan.
Yal na Yàlla taxawu.
Yal na Yàlla taxaw ñëpp.
Yal na Yàlla mottali.
Yal na Yàlla mottali.
Mboolem yéene bi nga xam.
Mboolem yéene bi nga xam ne.
Jullit yi am nañ ko.
Jullit yi am nañu Ci seen.
Ci seeni diine.